RTS génn na xalimam, jàpp ne kàddu yooyu waruñ ko jagleel nit, waaye loolu dañ ko war a jagleel loo xamante ni xëy na mooy lu baax ci réew, maanaam lépp loo xamante ni nii peut-être dañ ko doon bañ, loolu noonu lañ ko war a jagleel, mais nekkul tout simplement di ko jëmale ci nit.
Waa, xam nga, saa fitna dootu fi naanee ñeex. Babacar Diagne ñëw ni loolu dañ ko war a def une promesse républicaine. Maanaam dañ cee war a am beneen gis-gis. Beneen interprétation. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu ni loolu Diomaye Faye wax, saa fitna, nee nañ waruñu ko méngale ak nit. Waaye dañ ko war a jëmale ci toutes les pratiques yi nga xamante ni, jëf yi nga xamante ni dafa méngoowul ak suñu état de droit. Maanaam lu jëm ci arbitraire, maanaam arrêté ay nit de façon arbitraire, ci arrestation yoo xam teguloo ko fenn. Abus de pouvoir, maanaam jëfandikoo pouvoir yoo xamante ni véritablement bokkul ci pouvoir yéen la jox. Violence politique yi nga xam dafay am te teguwul fenn. Waaye itam jëmee ko ci interdiction injustifiée, maanaam ñu xëy tere nit ni waroo génn te teguñu ko fenn, wala ñu xëy nit war a def ndajeem ñu ne ko tegu ñu war koo tere te tegoo ko fenn. Beneen bi tam ñu nee na dañ ko war a jëmee ci atteinte aux libertés ak intimidation yi am ci yenn journalistes yi, ci yenn avocats yi, bal ci même sax ci yenn chroniqueurs yi. Moom nag mu ni véritable alternance bi dafa war a concerner véritablement suñu ay méthodes, maanaam ni ñuy doxalee ci wàllum gouvernance. Moo tax mu woo opposition bi pour ñu jël saa fitna booba véritablement de def ci daal une promesse républicaine boo xamante ni véritablement foofu lañ ko war a xoolee. Léegi nag lii mooy gis-gisu Babacar Diagne.
Babacar Diagne.
Xam nga l'expression saa fitna, président de la République dafa ni, président de la République Abdou Aziz, foofu nag dañuy déglunte, dafa ni saa fitna dootu fi naanee ñeex. Déggoo ma de.
Te tuddul tur.
Saa fitna dootu fi naanee ñeex. Ki wax loolu mooy nitu fitna. Waaw, parce que xamul la.
Oui.
Parce que moom mi prononcé discours boobu, saa fitna di ko méngale ak nit, mais moom mi ngi yee fitna.
Cokkaas la.
Waaw, déggoo ma de. Moom mi ne saa fitna dootu fi naanee ñeex. Moom ci boppam, ci moment bi nga koy wax, mi ngi yee fitna moom. Du yaa ne ma provocation la, provocation la kay, parce que boo jëlee méngale ay nit ay kaddu ne saa fitna, yow mii tey su ma la woon nitu fitna nga, ba moytul la nga gis sa bopp. Loolu du trouble à l'ordre public. Lii trouble à l'ordre public la. Président de la République du tooñ. Président du tooñ, président warta tooñ. Constitution bi mayu ko muy tooñ. Président du politique. Constitution bi mayul président de la République muy dugal boppam dans la chose politique, parce que lii mooy waral.
Gaaral la daal.
Lii xam nga lu muy indi? Nit wax la lu mu warta wax, nga wax lu mel nii, nit tontu la, dépassé la. Moo tax ñu ni le président de la République, dans un régime démocratique, le président de la République jouit d'une irresponsabilité politique. Xam nga irresponsabilité politique mooy lan? Président warta dugg dans la chose politique di tooñ, parce que bu tooñee day daje xale bu yaradiku, xale bu yaradiku bi da koy tontu, te bu ko tontee ñu jàpp. Moo waral réaction bi am ci ñoom làmmiñu daaru. Bu président waxewul woon nu ni mel, du ñëwee ñoom ni ñu mel, ndax président constitution moo ko sàmm, protéger ko, am fu mu ko dugal fu sore, ne ko bul tooñ, ndax fii ñu la làq, boo tooñul kenn waru la fay fekk di la dépasser. Maanaam président wàcc na àndam démb. Est-ce que da nga comprendre li nga comprendre nga li ma bëgg a wax?
Oui, bu baax.
Président dafa wàcc àndam démb, toog ci ànd boo xamante ni du àndam. Ñi waroon a wax li mu war a li mu wax, ministre yee ko waroon a wax. Ñooñu ñooy incarner véritablement la chose politique, mais du moom moo ko war a wax, parce que mooy sa papa tey bi yilif seen kër. Am na gaam yoo xam bu ci duggee rek, boo moytul di nga ko tontoo nag nu ko neexul.
Naka su dul noonu.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Léegi nag Bassirou Diomaye Faye mooy papa yi ñëpp ci république.
Le père de la nation.
Mooy papa yi ñëpp ci république. Léegi nag papa jooju su wàccee ànd bi ko yoon teg, Nee naa la dina daje xale bu xamadi. Muy mel ne mag mu taxaw ci mbedd di saw. Tey imaginel tey mba mag moo bett yow mii Aziz ngay dox, mu leer na ni mag mii mënoon naa dugg ci kër gii wala mënoon naa làqatu si ñag mële, waaye taxaw ci biir mbedd mi, ñëpp di ko gis muy tuur ndox. Yow di nga am benn bo loo ko fonk fukk dina wàññeeku, di ko xeeb. Loolu mooy wàcc Waaye xale bu romb sax mën naa jaar fële ne ko paa bi, góor gi, yaa ñàkk jom.
Da indi xeebel.
Ko xas lu boppam, ko xas lu boppam.
Quoi, ka def loola.
Ka def loola. Moo tax ma ne la kilifa du wàcc àndam. Président dafa am fu ko yoon teg, ànd wu ko yoon dëj ne ko yow waroo def politique, gérer ñu li nga xamante ni moom mooy les relations diplomatiques, dem dem di dikk, fexe suñu réew mi ak yeneen réew yi nekk ci jàmm. Fexeel ba suñu constitution bi sàmmal ñu ko, aaral ñu ko. Leneen lu président def wàcce na yoonam. Président leneen lu mu def ci lu wuute lii, moo tax ñu ne ko président bu ginnaaw sa gis-gis boo ko amee, jox ko premier ministre bi. Premier ministre bi di ko doxal, nga xam ne premier ministre bi la ñuy saaga, moom la ñuy xas, moom la ñuy nangam. Looloo tax bu dul woon loolu, président si boppam dañ naan ko ginnaaw bi nga amee gis-gis bi, doxalal ko sa bopp. Mais xam nga dañ naan président mooy lan? Mooy définir la politique de la nation. Ku koy doxal?
Le premier ministre.
Lu tax ñu néewuñu président doxal ko? Parce que dañuy bañ ku ko yeb. Dañuy bañ ku yeb président. Dañuy bañ président ci doxalin bi mu juum, nit tëral fële saaga ko. Léegi moo tax critique yëpp yu bari ci premier ministre bi la war a dem, ndax mooy engagé. Léegi Diomaye li mu def keroog du rôle am, c'est pas de son rôle. Te lii ma lay wax nii, kenn du ko weddi, parce que li ma lay wax nii téere la. Du hasard ñu ne ko constitution bi defal na la une protection particulière, muy le délit d'offense. Parce que président normalement si yoon kenn waru ko offensé.
Déedéet.
Ci yoon nag laa la wax, parce que xamul da fi ñu ko constitution bi làq waru ko wàcc. Bu ko wàccee nag rek offense day ñëw. Mais tant que président mi ngi des fi mu war a des, nit du ko yeb.
Déedéet.
Ndax doo ko gis ci chose politique, doo ko gis ci ay débat yu terre à terre. Mais président boo ko gisee ci débat yu terre à terre rek, jàppal ni fa ko constitution bi làq wàcc na ko. Nee naa la réaction bi mu am démb waru woon a am.
Bi ni mel.
Bu amee mooy ubbil nga yoon ñi la war taw tontu tontu la. Loolu mooy dugg, nee naa la ci logique gu ñoom làmmiñu daaru du ma ci ñëw. Loolu moo ko andi. Bu loolu amul woon, réaction booy yi du am. Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Oui.
Bu saa fitna amul woon, réaction xale yi du am. Kon président moo juum. Waaw, moo juum.
Moo juum.
Waaw, président moo juum.
Kon daal su ma la déggee, Babacar Diagne li mu wax nii, buñ ko contextualiser, dafay firndeel ne réew mi ñëpp ñu ngi ci politique, moo xam président, moo xam premier ministre, moo xam opposition.
Waaw, non, moom xam nga li mu bëgg a wax mooy saa fitna bi bu ñu ko jël di ko méngaleeg benn nit. Nee na daal dañ ko war a jël de façon générale, jàpp ni Diomaye li mu doon wax mooy fii kenn dootu fi tere nit ci lu ko yoon may. Kenn dootu fi intimider nit. Kenn dootu fi tóor nit. Kenn dootu fi gàllankoor nit. Kenn dootu fi daal def loo xamante ni dafa contraire ak suñu ay valeurs républicaines. Moom c'est ce qu'il a voulu dire, moom Babacar Diagne. Mais li ma la wax nii yépp mooy résumé en réalité li ma wax: président moo juum, parce que lii du cëram. Président du gaaruwaale. Président du cokkaas xeex. Président du yee fitna.
Déedéet.
Président du chercher trouble à l'ordre public. Président du ko chercher.
Am na sax aussi ñoo xam ne ñu ngi naan bon, moom si fitna la falo, puisque boo xoolee Pastef nit ñëwee si pouvoir bi, daanaka jàppal bàyyi gu bëri woon na. Ñenn ñi sax ñu ngi aborder loolu naan est-ce que fàttewul loolu noonu? Est-ce que aussi mënees na noo méngale contexte boobu ak actuellement?
Waaw, xam nga noonu man du ma d'accord foofu à 100 %.
Pourquoi?
Déedéet, xam nga am na ñuy jàpp ni am na sax ñeneen ñoo xam ñu ngi jël ay t-shirt di ci bind saa fitna.
Saa fitna.
Ma gis ci Ousmane Sonko, loolu nañ ko arrêté.
Loolu xale yi la mais.
Non, nañ ko arrêté parce que xam nga ñi koy def, nañ ko arrêté bu ñu nekk dans l'émotion. Gis naa si ñoo xam ne dañu dessiné photo Sonko, bind fii saa fitna pour naqaral Jomaay. Loolu baaxul, nañ ko arrêté. C'est de l'émotion. Sonko mësta nekk nitu fitna. Day mel ni Sonko nitu fitna la. Ñoom nañuy woy ci di wane ni waa ji du nitu fitna. Pastef Créé wul fitna ba fanu ci fitna. Déedéet, Macky Sall moo créé fitna. Macky moo indi fitna ci réew mi, ndax moo doon tere nit ñi seen àq ak yelleef, moo doon tere nit ñi ñuy manifester wu. Macky moo bëggoon jël fii nit ne ko doo nekk candidat par la force.
Nit ñi
comme ni mu def yeneen candidat yi. Kon ñiy def loolu nañ ko arrêté. Man d'accord ma ci image boobu, du image bu baax.
Déedéet.
Non, parce que day mel ni yow saa fitna nga bind ko, def dessin Sonko ci ginnaaw, ci kanam. Loolu day mel ni yéen li Jomaay wax kii moom la. Jomaay ngeen war a wan ni ñun duñu ay nitu fitna. Suñu leader du musta nekk nitu fitna. Sonko musta tooñ.
Déedéet.
Ah, li may gis boobu, xaw ma nag li nëbbu, mais li may gis, gisuma muy tooñ. Sonko nag boo ko tooñee moom tey nga dee. Mooy koo xamante ni boo ko tooñee dana fayu. Waaw, day fayu moom. Moom il ne se laisse pas faire. Abdou Aziz, il ne se laisse pas faire.
Am na ñoo xam ne aussi yemuñ sax si tiset bi noonu saa fitna bi kese, mais dañ siy yokk ki fitnaal ki nga xamante ni jubagul. Loolu la ñuy yokk si tiset bi si suuf.
Fitnaal?
Ki jubagul.
Ki jubagul.
Ki jubagul, fitnaal ki jubagul, moom la ñuy yokk si suuf tiset bi.
Ki fitnaal ki.
Saa fitna, fitnaal ki jubagul si suuf tiset bi.
Waa, gis nga, fitnaal ki jugagul.
Ki jubagul.
Jubagul.
Waaw.
Xam nga loolu.
C'est-à-dire jub jubal jubbanti, maanaam bu ñuy fitnaal dañuy fitnaal ki nga xamante ne nii nekkagul si yoonu jub jubal jubbanti.
Waaw, jeex na, jeex na. Mais daal, en tout cas, ce qui est sûr et certain mooy Pastef dans sa globalité, nañu xam ni Diomaye du seen adversaire. Xam nga lu tax man la Diomaye du seen adversaire? Matu leen adversaire. Ñoom amuñu adversaire fi mu toll nii. Diomaye matu leen adversaire te du seen adversaire. Bu ñu fexe nag ba Diomaye mujj wëlbatiku nekk seen adversaire, ndax am na loo xam buñ ci duggee Diomaye la ñuy liggéeyal. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañuy tomber dans le piège de Diomaye ba mujj wëlbatiku mel ni ku koy liggéeyal. Te Diomaye loolu la bëgg. Diomaye dafa bëgg a enclencher, déclencher benn fitna boo xamante ni ëllëg ci lay jafandiku naan voilà, waxoon naa leen ko. Gis nga, boo xoolee ni mu dugg see rek ci salle bi ak doole ji mu indi. Naan nii.
Di bàkku.
Di bàkku. Dafa am image boo xamante ni nag dama ko gis. Dafa ma delloo ci ay jamono.
Korok.
Gis nga Abdou kii Cheikh Mbacké, boo tàppee image u Simon Gbagbo ak Laurent Gbagbo, Simon Gbagbo et Laurent Gbagbo. Simon Gbagbo moo doon jabaru Laurent Gbagbo. Simon Gbagbo lu mu dugg lu Laurent Gbagbo dugg Simon la.
Simon moo ko si dugal.
Simon Gbagbo, Simon Gbagbo mooy jabaram. Wax ji dama koy xaw a téye fii nag ba sa waay pare. Est-ce que yaa ngi dégg? Simone Gbagbo mooy soxna Laurent Gbagbo. Laurent Gbagbo lu mu dugg lu ne Simone Gbagbo la. Démb ma gis palais présidentiel, non, pas palais présidentiel, King Fahd.
King Fahd.
Bi Absa di ñëw ànd ak Jomaay, image boobu la ma jox, franchement parlant. Waaw, bi ma leen gisee ñu duggandoo King Fahd Palace, daf ma jox image yu Simone Gbagbo ak Laurent Gbagbo. Te ma ni la nag, Laurent Gbagbo lu mu dugg Simone Gbagbo moo ko si
Simone Gbagbo moo ko si dugal.
Déggoo ma de. Laurent Gbagbo lu mu dugg, Simone Gbagbo moo ko si dugal. Est-ce que comprendre nga ma, Abdou Aziz?
Oui.
Loolu nag cax la, du ma yegg si yenn détails yi ba beneen yoon. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ñu ngi dégg bu baax.
Waaw.
Très bien, am na solo.
Dinañ ci ñëwaat. Ci Simone Gbagbo.
Oui, Simone Gbagbo ak Laurent Gbagbo.
Dinañ ci ñëwaat. Ak Laurent Gbagbo.
Voilà, kon mu ngi noonu ñu.
Ma ne la keroog Absa bi mu dugg seen Jomaay.
Oui.
Ah, sama xel fa la dem de.
Sa xel si loolu la dem.
Waaw, sama xel dafa dem ci loolu. Dama parce que histoire boobu dama.
Histoire bi lan la, mosal ñu si Oui.
Non, dama ko topp. Dama topp histoire Simone Gbagbo ak Laurent Gbagbo. Xam Simone Gbagbo fi mu doon jaare Laurent Gbagbo. Ci yow la, yaa yor nguur gi, yaa yor doole ji, yenn fee yi, yenn jëf yi di ko assumer ak Laurent Gbagbo. Fu Laurent Gbagbo fu mu mujj?
Fu mujj?
Nguur ga.
Perte nguur gi, daanu daanu bu bon. Ñu jàllax sànni. Mujj gi dañoo daw làqatu, ñu leen di wër. Est-ce que? Waaw, moo tax ma ni daal femme bi ak Jomaay keroog bi ñu dugg see daal.
Image boobu daal nga gis. Laurent Gbagbo ak Simon Gbagbo.
Image boobu daal loolu la ma jox daal. Loolu nag Sénégalais yi dinañ ko décortiquer.
Dinañ ko décortiquer.
Waaw.
Histoire boobu noonu.
Waaw.
Kon mi ngi noonu, ñu wéyal ba tey sax.